Rek ci maanaam ci Mati Trois Pommes laay ñëw tey. Picc ramatu, picc ramatu laay ñëw, nga gën ko xam ci Mati Trois Pommes, duulkat international boobu nga xamante ne nii dafa am lu ko doy sëkki soxla. Mati Trois Pommes, Mati Trois Pommes, dama bëgg nga dem dallu ci picc ramatu. Mati, soo amee koy dimbali, dimbali jil seen waa kër gee nekk Samsam 3 ci barax ba nga xam li leen wër yëpp ndox la. Sa fi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa. Yaa nga ñaata temps Suisse? Ah, yaa nga ñaata temps Suisse nekk fa ak màggetu tubaab mu lay juutal di dëppal ñi nu mu ko neexee. Nga bàyyi seen waa kër gi yeewoo ci ay yoo di yeewoo ci barax boo xamante ne li leen wër yëpp ndox la, jasit mën na fa génn, yeew mën na fa génn, lu nekk mën na fa génn. Ngay dimbali, nga ne da ngay dimbali doomu jàmbur. Mati, Adji Sarr mi ngay jéem a tegal scénario di ñu mel ni waa Daaray Kocc wala waa Talaatay, xaw ma tey nu ñu ko waxee, xaw ma ko nay tey max mu ñëw naa leen seen sëriñ bi ak seen nangam. Adji Sarr moo avoué ni kàddu yi MC Niass yor ay kàddoom la, ay waxam la. Boo leen gisee ma xam ne ay cuune dëgg ngeen. Ñun de, Mati, ñun dañu def théâtre. Ku xam secteur bi nga dëkkee yow, jëm Sam-Sam 3 jëm si noonu, xam nga xam ay nga daan dégg ay baar ñalang, nga daan dégg maam yaxi laalo, nga daan dégg ñooñu, xam ne ñun dañu jaar ci théâtre, daan taxaw kaw chaîne ñu ñuy répété loo li ñu war a wax ak li ñu war a def. Waaye nag li ma leen di wax chaque jour, seen acteur principal bi cuune la. Chaque jour mu dugal leen ci kàmb gi. Xam nga tey Adji Sarr bu leen ñëwee naa leen dégg ngeen seen sëriñ bi lu mu leen wax, dégg ngeen nee na xanaa moom femme bi. Adji Sarr moo avoué wax ji, ay waxam la, moo ko wax. Maa xam Diallo bureau de justice Mati Trois Pommes. Kon yow lan nga ñu mën a indi laat bu toog naan ay mu naan seen sëriñ bi? Adji Sarr moo taxaw ni ko sama bàyyi nee na nañ lay déglu, yaa suñu kilifa. Mati, bul defe ne ni yow ni nga perte sa carrière, perte ko sa raté ko ba tax mu génn sa réew, ñemeetoo fay teg sa tànk ndax loxoor ak njubadi gi nga fi def ba tax laa daw dem Suisse, ba seen waa kër gii nga xam nekk Sam-Sam 3 di dugg ci barax bi di ci noyyi guddi ak bëccëg, suba ngoon, di ko dund ñaata at te mënoo ñëw régler seen situation. Xaalis sax pour nga yónnee pour ñu defar fi ñu nekk wala ñu déplacé wu fi ñu dëkk, problème la. Nga topp ci benn doomu jàmbur di la ngañ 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 nga yoo xam nga ni Sénégalais dañ la sib, dañ la seexlu, mënoo fi am jëkkër. Nga dem ba Suisse fekk am màggal tubaab boo xamante nii xam nga ñoom li ñuy utiliser jigéen fu ne lañ koy dugal, nga dem nekk ci seen biir. Nañ ñu fi bëgg ñoo sonal. Bu ñu waxee nga gis chaque jour nga génn. François Hélène Gueye daw na, xam nañ ci ay duul lañ nekkoon. Kaliphone Sall daw na, xam nañ ci ay duul lañ nekkoon. Ah, ñi leen waroon ñëpp daw nañ, xam neen yéen ñëpp ci ay duul lañ nekkoon. Ay kuma kokki bu ko daas, yéen ñëpp daw nañu génn bàyyi xeex bi, xam ne ci ay duul ngeen nekkoon. Yow nag nga ni kutum rek ni yow daal Ousmane Sonko moom nga def ennemi comme Maître El Hadji Diouf. Yow daal yaa ngi Maître El Hadji Diouf fi mu toll, yéenay jëkkër ak jabar daal. Fi mu toll nii daal seen premier ennemi mooy Ousmane Sonko. Lépp lu koy décrire wala lu koy daanee, yéen a ngi taxaw chaque jour. Tax nga dem programme ak sa Adji Sarr, xaw ma noo leen tegee seen scénario ba tax Adji Sarr woote ci live bi naan la waa ñoom seen sëriñ ñoom ne nangam. Adji Sarr, sëñ Bara Dia wax na la ko benn bërki démb de, gone de dinañ ñu ko xaw ma lan xew na, mu defe ne ay caaxaan la, waaye barki Serigne Bamba laa lay waatal nii ngeen ñëw Mati Trois Pommes bi. Mati Trois Pommes newul Sénégal de, te yow yaa ngi biir Sénégal te pare woo pour génn Sénégal, te pare goo pour génn Sénégal, te ñi la encadré ci gouvernement, ci nguur ak ku mën a doon, un an moo leen fi dese, te ñoom dafa am lu leen day sëkki soxla. Li xam nga la mooy première, ñoom ñi ngi am ci problème coronavirus sur alal bi ñu sàcc, di xool ñoom ni ci bëgg a génne. Ñoom taluñu la pour l'instant de, taluñu la ñoom pour l'instant. Bu fekkee nag ay Mati Trois Pommes yooyu ñoo lay ñëw di la gën a dugal ci guur, di la gën a dugal, ñoom xalaatatuñoo jël seen tànk teg ko biir Sénégal, xalaatatuñu jël seen tànk pour di ko teg biir Sénégal. Kon nag yow mi ñu bëgg a utiliser, bëgg la def, bëgg la kii, di la wax loolu, waxal ma lii, defal ma lii, defal ma lii, tax nga mel ni sawaay dëmm bu jëf, mel ni sëf ci benn ci di jay jay. Mati Trois Pommes seen kër a ngi nii, Sam-Sam, Sam-Sam 3 ci biir barax bi. Barki Serigne Bamba, amoon naa ci vidéo daaw rek, defaloon naa ci vidéo ba defaloon naa ko live direct biir kër ñoom, kër ñoom Mati Trois Pommes. Barax moo ko wër, barax. Billahi wallahi taala, ñaata at Mati Trois Pommes mu ngi tukki voyage te mënut a déplacer seen waa kër, mënu faa tabax lu mel ni, mënu faa yëkkati ab mool, mënu ko faa yëkkati. Billahi wallahi taala. Léegi yow tey kooku tey mooy def, xam nga fan yee Maura Morgan génn na ni Adji Sarr li ñu koy répété loo pour l'instant mooy génnal nga ni MC Niass dama am daf ma bëggoon tëddeeg, wala MC Niass dama noboon ak MC Niass dama bëggoon takk ma bañ ak détails yooyu yëpp Mollah Morgun wax na ko. Te ba nga ñëwee.
Ba nga ñëwee foofu ci loolu nga jaar. Ci loolu même kàddu ko bi nga demee bureau Maham Diallo, loolu nga fa répété. Li la Mollah Morgun wax, loolu nga fa répété. Loolu nga fa répété. Te loolu nga pare woon pour génne ko ci penc mi, teg ci def ci conférence de presse. Te yow fi nga xamante ni yow ay duul nga, ñoom mënuñu woon lu tax Ousmane Sonko di def taxaw ci presse, taxaw wax ñëpp di ko déglu. Est-ce que yow lu tax noonu mënuñu la ko may presse bi yëpp ñëw toog ñu bala micro yi ngay wax? Keroog tribunal donc bi nga presse yi dëkkee micro nga nar a drap, dañ la xëcc ci sànni yóbbu. Wala defe ne ñun seeni doomu raam lañu, wala 21 morts yi dee day niil wala day naax saay. Chaque jour ñu lay gën a dugal ñoom ci guute bi, te ñoom du yàgg-yàgg ba dara fekk leen ci, ndax ñoom ñooñ tey dina ci dugal, amul kenn ku ci ñemee jël tànkam teg ko fii biir Sénégal. Ña ci doon kës néew muy Françoise Hélène Gueye, muy Kaliphone Sall, dégg nga laay Kaliphone démb ñi la doon jàppal tànk doon nga ba moo toog ba mu ay duul te moo njëkk a démentir ni la yoroo dara, te confirmé nga ni yoroo dara, confirmé ni yoroo dara, sa avocat confirmé ni yoroo dara. Yow nga dugg ci live ci télé plateau télévision Bijou Ngoné, xamal ni leen yéen ñi nga naan ni te yéen ñëpp doon toog. Coura Macky vidéo yi, Kaliphone Sall vidéo yi, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi vidéo yi, Françoise Hélène Gueye vidéo, te yow yaa toog ni leen ñoom ñooñu ñëpp kenn yoru ci ay vidéo, waxuñu dëgg, yow yaa ko wax. 2S plateau Bijou Ngoné ñu invité Kaliphone Sall, yow yaa ko def, yaa ko wax. Adji Sarr yow bàyyi maanaam xam nga ñoom ñi nga nekkal duula ñoo duula duul ba jël sunu nguur gi, nar a duula duul ba nar a perte sunu nguur gi. Nga formé nañ leen ak seen duul yu métti yooyu, seen duul yu métti yooyu nga métti trop am ni mu mel, ay duul moo ko tax a toll noonu, du ko mës a dépassé. Ay lex daal mën na koy am moom, di xëy di neew yi, lex yi neew yi daal, waaye lu xeetoo taat wala leen xam te ne nii caf kay jigéen la doo ko gis ci Mati Trois Pommes. Moo tax mu dem ba ci tubaab yi nangoo seeg ñoom, ndax xam ne ni fii Sénégal benn nit ku ñuul soxlawu ko fi, kenn du ko fi takk, moom loolu leer na ko. Waaw, picc ramatu xam na ni kenn yittewoo ko fi, kenn soxlawu ko fi, kenn teew deew kenn mus. Est-ce que Mati Trois mus nga dégg fii faram fii biir Sénégal fii? Te pourtant ku siiw la woon, ku doon nekk ci plateau télévision yi, ko amoon buzz la woon, waaye mosoo gis benn góor bu ko xemmem wala benn góor boo xamante ne ni mës nga dégg mu ni man kat mës naa doxal Mati Trois Pommes wala Mati Trois Pommes ni diw sama far la woon fii ci Sénégal. Moo tax mu dem ba ci tubaab yi jaay leen seen boppam, xam ni tubaab yi moom fekk ma am màggal tubaab boo xamante ni moom dañuy war xale yi ndaw, te xale yi ndaw yooyu ñun xale bu ndaw boobu di Mati Trois bu ñu Sénégalais yi soxlawuñ ko, yittewoowuñu ko, ndax ñun dañuy soxla dara ci jigéen boo xamante ne nii da ngay saf jigéen, duru jigéen, mel ni jigéen war a am kilifa dëju. Mati Trois Pommes nan leen wax lan moo ko jëlee 2S, nan leen wax lan moo ko tax a dem si dëju fa nangoo tuuti rek Sénégal tànk na la ko du la ko wax, moom la lijjanti problème am. Yow mënulaa setal, mënul nekk, mënoo am juge bu la setal, mënoo am kenn ku la setal. Tout ça yéen a ngi ci problème, yéen a ngi ci problème. Dañoo war a yóbbu dossier bu non lieu wala nangam nangam. Waaye bis bu ñu yóbboo dossier bu non lieu ba pare, après nag contre attaque mooy am, contre attaque mooy am. Mais sóoraale ni dossier bi non lieu la jëm, te bis bu demee non lieu di ngeen amaat contre attaque ci kaw yow Adji Sarr. Di yow da ngay tëdd mu neex lu mu naqari, loo mën a waxal, loo mën a def defal, waaye bu la leeree ne yow moom lii nii boo ci jógee keneen ku koy waaj wala ñu ko koy xalaatal wala mu koy jéem dootu ko def, muy complot. Nga defe ne 21 personnes yi dee nii ay xale lañ yoo xamante ni doonoon ay avenir, doonoon ay jeunes yoo xamante ne ni seeni waajur dañoo yaakaaroon ci ñoom, yi amoon leen comme ni la sa ndey juree ak sa baay juree la, ñu juree leen ci si farata ak Yàlla ak sunna, jur leen pour ay avenir yu taxaw. Ñii jóge sa Saalum ñëw liggéey si fii Ndakaar, ku ci mel Moussa Dramé ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ba ñu mel ni Cheikh Diop mii dëkk Yëmbal tey doonoon mécanicien boo xamante ni suba ay waajuram ci moom lañu yaakaaroon, ak ñeneen ak ñeneen, ak Cheikh Koli ñeneen ñu mel ni ñoom. Nga def yow sa bakkan moo gën ñoom seen bakkan, sa bakkan ñoom moo gën seen bakkan. Nga topp ndey picc ramatu mii nga xamante ni ku téegal ndeyam la moom Mati Trois Pommes, nga xamante ni bu amoon lenn lu benn référence tey seen kër gee tey nekk ci barax Samsam 3 bii tey, defe naa ne tey waroon nañoo xoolaat ni Mati Trois Pommes kat seen waa kër ña nga Almadi, wala seen waa kër ma nga Ouest Foire, wala ma nga Nord Foire, wala ma nga fa nangam. Même bu ñu wala mu génne leen sax ci barax ba jënd leen ci jàmm ngeen ci benn côté boo xam ne du am ndox wala du taa. Léegi yow kooku moo lay influencer chaque jour, saa yu ñu defee vidéo déggatoo Françoise Hélène Gueye, déggatoo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, déggatoo Kaliphone Sall, dégg li mu leen wax démb mu leer net. Ku la ci mën a wax day duul moom diggante ak Yàlla wax nee na moom bàkkaar bi mu ci jot a am da koo day sëkki soxla, bàkkaar bi mu ci jot a def da koo day sëkki soxla.
Waaw, te Kaliphone confirmé na, ñëpp confirmé, ñëpp toog di jéggulu, di baalu àq, di toog nga def nii mën ngeen ñëwaat pour la yëbal xelu Sénégalais yi ci audio yi gën dem. Te audio yi day doog commencé, day doog commencé. Di gis nga li nga def barki dem bureau Maham Diallo moo tax audio yi génn démb. Li nga def barki dem bureau Maham Diallo moo tax audio yi génn démb. Te boo dof dofloo yu gën a pire et dire dina génnaat. Billaay wallahi, soo dof dofloo yaa ak sa ñooñ di la poussé, ñoom ñoo lay poussé pour ngay ñi audio yi di ñoom dañuy defal, dañ lay dugal ci ndëgg sërëx boo xamante ne chaque jour rek dinañ wan, dinañ la wan, dinañ la jaxase, dinañ la kii rek Sénégalais bu affaire yi di gën a leer. Ndax ba audio yooyu dañoo duggeen keroog ba nga demee bureau Maham Diallo ni dama doon tenté, dama doon piège Baye Mbaye Sy MC, moo tax moo woo ko nangam nangam kërëb kërëb, moo tax ba ñu xëy ñu indi la audio yooyu kole taxaw. Te audio yi nag daa bëri de, 20 nangam audio, ay appel a ngi ci, ay audio WhatsApp a ngi ci, na leer ci seen bopp. Boo leen defee ni lii moo ci lii des a gën a garaaw, lii gën, lii des a gën a garaaw. Bu fekkee da ngeen di mii ma ko weddi, pare leen pour jéem a taxawal seen casting, pour jéem a taxawal seen metteur en scène, pour jéem a gën a bind seen scénariste, seen scénario, noo leen di weddee ak noo leen di tuumaalee, gën leen a pare. Xam nga barki dem maa ngi gis waa jooju sant Ngeer indi fi audio yoo vidéo yoo wax yoo xamante ne bi Baye Mbaye MC di doog a jóg di wax, mu dem ne woo ko ne ko da koo enregistré di jéem a jaay fu la naan Baye Mbaye MC su ma siis wooye na ko woo. Yow da nga yor sarab ndayam, yow moomu xaw ma lan Ngeer, yow loo yor? Yow Françoise Hélène Gueye jamono yo moo la doon utiliser, yóbbu la Kodaas, ah yóbbu la Kodaas, xaw ma Seex Ngeer, xaw ma ne man sama bugguma sax di jaar sa tur, xaw ma lan Ngeer. Françoise Hélène Gueye la doon utiliser di jaar yóbbu la Kodaas. Ah Baye Mbaye Sy OFA mu nga woo ko mu lay expliquer. Baye Mbaye Sy moo bañ ba benn la enregistré ma, enregistré ma li may wax. Dem ba ciy tooñ sax naan la waaw Coura Macky de moom dafa maa neex ndax li muy kii ak affaire yooyu dama ko war a sax jël. Nga naan ay bàyyi man yor naa ay toog ci plateau nag di xugale ko nganda nganda. Man Sénégal gis nga APR li ma gën a soof, ku gën a wayadi moom lañ gën a mën a toog ci plateau télévision ñu koy jox valeur. Ku gën a wayadi APR ñu koy jox gëdd, di ko jox valeur. Man loolu mooy li ma gën a metti. Ñu def boppam bu rëy ba mel ni sama bopp bi dag naan man Baye Mbaye MC nañ ko buñ ko convoqué si nañ ma convoqué, buñ ko wooyee na ma woo daa enregistré ma enregistré. Yow loo am? Yow li nga enregistré avant xat bëri tipp génn nga li nga enregistré Baye Mbaye MC prix tipp. Yow li nga jotoon am lépp génn ko, yorotoo dara, dara yorotoo ko dara dara. Duuli kese ngeen yor, duuli kese fen. Te APR nag écrit la. Gis nga kii di Talla Sylla, Moustapha Messere, Idrissa Cissé bu Italie ambassadeur, te ñooñu waa ñooñu sax ay poulain Idrissa Seck la ñu woon. Dañoo ñëw nag ba dal wàll si nag biir APR, jël jàngoro bi benn feebar la. Dañ naan ñu bokk teen ñooy la ko sooy goj, ñoom ñoo bokk teen bokk la ko sooy goj. Moo tax bépp ndaw boo xamante ne mi nga APR da ngay seexloo sax doon ndaw, da ngay seexlu sax ni man parce que man du ma man ma judd ci réew mu mel ni Sénégal, gis jeunes yu mel nii nga xamante ne du ñu ay référence, du ñu ay royukaay, bëgguñu seen réew avancé, yor esprit yoo xamante ne nii suñu mag ñi sax xeeboon doon ñu ko woon yor suñu diggante ak tubaab yi ak ñoom. Chaque jour luy dugal seen réew ci guuta la ñuy def, chaque jour seen intérêt personnel la ñuy xeex. Petit trois pommes, dama dimbali seen waa kër. Demal dimbali seen waa kër. Seen waa kër ma nga ña nga ne soxla nañ dimbal. Ci baraxu Sam-Sam 3 bi lañ dëkk, ci biir barax bi. Li leen wër yëpp barax la, kër jegewu leen, ay tabaxa leen jege. Demal dimbali leen. Moo gën nga toog fii topp Adji Sarr mi doomu jàmbur la. Adji Sarr bàyyi ma ngi fii, nday ay mbokk ma ngi fii, lijjanti wuñu ko. Yow léegi yow yaa koy lijjanti, te yow bàyyi loola day sëkki soxla. Adji Sarr ana ay mbokkam, daa ma di mbokk wala Adji Sarr daa ko jógee ci kaw asamaan si di cëpp Sénégal. Ah lijjanti sa problème bala maa dee xat gi leer bu dara génne rek ma di trois beeku mel ni picc ramatu nag lef ak lex yi new yi na nga xam daa naa ni doom ba lex yi ne gopp na ko. Dimbalil nit ñi, mayal nit ñi jàmm. Soo fekkee da ngay xeexal sa réew, da ngay ñëw fii sa biir réew, ñëwal. François sax au moins ñëw na Sénégal. Yow ñiy combattant ñëpp ba ci Californie mi ngi Sénégal. Mbenn mu yow loolu moo tee ñëw Sénégal, ñëwal Sénégal, ñëwal Sénégal. Da nga am, da nga mën a xeex, combattant nga, da ngay xeexal pour sa askan, da ngay xeexal jigéen. Ñëwal Sénégal. Bu Adji Sarr di dem projet nga ànd ak moom gunge comme ni Gabriel Kane di def, wala tey li François defoon, wala keneen ak keneen.
Waaye daal sa xeex Adji fa Sarr lan la? Toog Suisse nga toog, nga xam ne ñemoo teg sa tànk fii, ndax li nga fi ba ak dégâts yi nga fi def tax nga toog foofu naan ne da ngay combattre pour lan? État dimbali la ci li nga def fii, li nga bàyyi fii. Ma di trois pommes, kañ nga gëj Sénégal? Lijjantil yow, kañ nga gëj Sénégal? Kañ nga gëj Sénégal? François sax au moins ñëw na fi deux fois trois. Yow kañ nga gëj Sénégal? Yow kañ? Ban 1900 nga gëj teg sa tànk Sénégal? Ndax xam nga ñoom bi nga def, da nga defe ne état da boo ñëwee état da lay jamal làq. Soo ñëwee di nga fàtte problème Adji Sarr, li jën say problème yow. Billahi wallahi, bis boo tegee sa tànk fii di nga fàtte problème Adji Sarr, yow nekk ci say problème yow. Xam nga nekk Suisse, xam nga ne daw làqu moo tax nga toog fa nga toog, yor sa làmmiñ bu rëy di mbeppi mbeppi di ndellu te doo wax dëgg. Man bu fekkoon sax li nga wax da nga indi preuve teg, wala nga wax argument, wala nga wax loo xamante ne nii nit ku ci jàpp mun cee téye, lépp ci ay fan nga ko bëgg a teg, lépp ci ay sos ak ay duul nga ko bëgg a teg. Yaag sa góor Matar la Kagulaar. Nit ki bañ nit ki bu mu leen tax ngeen di ko sosal, dee leen seet seen diggante ak seen boroom. Bañ nit ki bu mu tax ngeen di wax lu amul, dee leen seet seen diggante ak seen boroom. Waaye nag yow moom yëfër nga, ndax ba ki nga ki lay yeew li lislaam gën a bañ moom nga def. Yow jullit bu jigéen nga dem seeg jullit chrétien bu góor bi nga xamante ne mooy nasaraan bi gën a bon sax, nasaraan bi gën a bon. Bu fekkoon sax sa moroom au moins ndaw la, waaye jeune sa moroom ndaw, waaye fekk màggatu tubaab boo xamante ne nii carrière am jeex na. Léegi yow sa deret lay muucu pour nekkaat. Moo tax gisoon ni nga mel yow, ku la gis da lay yërëm, xam ne wéroo, da nga feebar. Yow dafa dañ naan Mati Trois Pommes, est-ce que sida woo? Loolu dafa koy laaj, est-ce que sida wuloo? Man damay laaj, est-ce que sida wuloo? Ndax yow Mati da nga jékki-jékki rek sa lex yi ni nii, kenn xamul bonne forme nit nga, bonne forme. Wax tey ñenn ñi sax li ma gën a metti, ñenn ñi langar langare def sa kii ay audio ñëw naan li ma yor leen lan ngeen yor? Duuli Mati Trois Pommes ngeen yor, duuli Mati Trois Pommes ngeen yor. Man ba ngeen daree wax ci dossier bi ba léegi amagu leen lenn loo xamante ne teg ngeen ko wax. Ay duuli Mati Trois Pommes ngeen yor. Ñun Adji Sarr accusation ci ñun Ousmane Sonko ci ñun du lu bees, du lu bees. Waaye Adji Sarr lan mooy li bees? Yéen ñi ko encadré woon, ngemb ko ak yiir ko, tong tong ko, di ko défendre ci plateau télévision bu ne, yéen la Adji Sarr accusé tey, traité leen ay doomu raam ngeen, ay imbécile ngeen, ay doomu xaj ngeen. Moom moo leen ko wax, du suñuy wax. Te ba pare nangul na ni moom ay waxam la. Moom moo leen traité ne ay doomu raam ngeen, ay doomu xaj ngeen, moom moo leen ko wax. Du samay wax, waxi Adji Sarr la ak yéen. Ni Mamour Diallo day ñëw def na li ba pare mel ni moom koy def mel ni ku may dimbali. Loolu ay waxi Adji Sarr, du suñuy wax. Ñun mu tuumaal ñu du lu bees ci ñun. Adji Sarr wax ci ñun du lu bees, du lu bees, ndax moom wax dong la mën ci wax. Amagul preuve bu mu ñu tegal ci taawul. Médecin bi nga xamante ni moo ko doon testé barki démb lañ ko invité, démb muy jot ay menaces yoo xam ne ci yéen la jóge. Ci la pour mu fen comme yéen. Fen moom jullit la, day lay taayoo nday jooram, ay xoqatal, ay otoom di daw ngeen di ko mbëkk. Al Ousseynou Gaye, yooyu yëpp ngeen di ko dund. Ana capitaine Touré mi nga xamante ne nii moo yoroon dossier bi, nee na leen da ngeen di duul, waxul doo leen waxkatu dëgg. Capitaine Touré nee na da ngeen di duul. Ay Ousseynou Gueye nee na leen da ngeen di duul. Ah, Ndeye Khady Ndiaye nee na leen da ngeen di duul. Ah, ndaw si nga xamante ni mooy xaw ma tànn kii te mu nekkoon ci bitig bi, nee nga leen, nee na yéen da ngeen di fen. Yéen kan moo ànd ak yéen? Ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñoo encadré woon projet, xam départ wax ji ñëpp nee na Adji Sarr day duul. Yéen ñi nga xamante ne yow mi nekk Suisse nag yaa bëgg a dëggal wax ji, yow yaa fekk lépp, yaa témoin lépp, yow yaay malaakal mawti mi Yàlla yónni, nga xamante yaa daj fépp. Yow Mati yaa duul fépp. Te ñi nga xamante ne ni ñoom la Adji Sarr nekkoon ci ñoom ñëpp wedd nañ ne Adji Sarr day duul, du wax ko tu dëgg, day fen. Bi muy commencé lii la, nii la demee, nii la demee, nii la demee, tegal ay dossiers yu leer. Yow nag ci ay duul ak seen ndaw soos di Adji Sarr ci wax ngeen bëgg a gëmloo Sénégalais, comme li leen Mora Morgan wax. Ñun dañuy indi preuve teg, ñun du ñu gëm, ñun ñu indi preuve. Léegi Adji Sarr moom ay preuve am ci wax la ko bëgg a teg ñu gëm ko. Xanaa Adji Sarr moom xutbu samaan la, wala wàlliwu la, wala moom Yàlla da koo yónni ba boo xamante ni moom lu mu wax ñun dañ ko war a gëm. Léegi ñun li ñu indi ci lu leer yi nga xam ne moom la tubaab dégg, Yàlla gëm ko, ñëpp gëm ko, muy preuve pure et dire. Mi ngi nii, maa gis, maa teew li sëñ Abdoulaye doon wax naan nañ leen folli, nañ leen folli làmmiñ te fal bët, ndax maa gis daa gën a wóor maa dégg. Far leen Fan lañ bët te folli nopp, ndax maa gis daa gën a wër damaa dégg. Yow ci yéen seen wax yëpp ci damaa dégg ngeen ko bëgg a teg. Damaa dégg Adji Sarr nee na ma, Adji Sarr nee na ma, aji nee na ma rek, nee na ma, nee na ma quoi, nee na ma, nee na ma quoi. Léegi ki ko tese nee na tese na ko, day duul. Loolu professionnel am, looloo tax ñu embauché du ko fay salaire. Capitaine Touré mi ko doon entendre wax na ci lu bëri ci Adji Sarr ci ay fen, te loolu professionnel am, ci lañ koy fay salaire. Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ni dafa nekkoon ci bërëbam, mu jëloon ko fu mu fay liggéey, nee na Adji Sarr day duul, ku mën a fen. Loo taxoon mu dàqoon célébrité ba mu demoon ci femme boobu ñu naan xaw ma tata xaw ma lan. Kooku it neen bi muy dugg ci dil bi, moom ak Sidi Mohamed Mbaye génne na ko ci, mu naan ko boo xamoon ki ma amal affaire. Loolu yëpp tege, yooyu yëpp daje. Léegi ñun ñoo war a fen, Adji Sarr moo war a wax dëgg. Adji Sarr la ñu war a gëm, ñun ñooy fenkat yi. Ça va yéen Sénégal, atte leen ñoog ñi waay. Sama gars yi, dimbali leen ñu ak ñi waay. Adji Sarr moo war a wax dëgg. Sëriñam bi nga xamante ni fala baayam ni alamtu nafsi di bàyyi mbay MC taxaw ni Adji Sarr day fen, waxul dëgg, ndax nee na ma lii ak lii ak lii, maa ko andi sëriñ mu wax ma lii ak lii ak lii. Ñu ni ba léegi sëriñam waxul dëgg. Moom daal capitaine Touré day fen, Ndeye Khady Ndiaye day fen, médecin bi day fen, Baye Mbaye MC day fen. Moom daal kenn waxul dëgg. Adji Sarr daal mooy xutbu samaan, moom mooy ki wax dëgg, moom la ñu war a gëm. Adji, non, Adji Sarr mi nga xamante ne nee ñu barki démb 20 ans sax matagul. Léegi ñi nga xamante ne ñii làq nañu ay 50 at, ñii ay 60 at, léegi ñoo ñooy fenkat yi, ñoo ñooy fenkat yi quoi. Ñoom Adji Sarr ñun la ñu war a gëm. Ñun Sénégal Adji Sarr la ñu war a gëm ay waxam, Adji Sarr la ñu war a doon ki ñu war a déglu ñu. Adji Sarr daal moo daa mel ni moom moo ŋànk suñu Sénégal, téye ko ci loxoom amee. Moom daal lu mu wax loolu la ñu war a, dañu war a ci seen yaram kalaaw. Adji Sarr fa la toj, fa la baayam toj, fa la ndeyam toj. Yéen ñu ko encadré, foo leen toj, fa la seeni ndey toj, fa la seeni baay toj. Foo leen toj, fa la seeni ndey toj, fa la seeni baay toj. Ma di trois boobu, dimbali leen ñu ngir Yàlla yeneen bi, dimbali leen ñu ngir Yàlla yeneen bi faal. Keroog ba ngeen nee projet ngeen soxla projet ma, yéen fi ngeen njëkk a accusé mooy Sonko ñemul dem tribunal, ñemul wuyu ci, ñemul wuyu ci Sonko, wuyu ji le 3. Ngeen jekki-jekki ni Sonko ñemul jàkkaaroo Adji Sarr. Adji Sarr taxaw ci live ma di Kaliphone Sall, bis bu ma jàkkaaroo moom preuve yi ma yor. Keroog Baye Mbaye MC live Kaliphone Sall ba ko Kaliphone nee ko yow Baye Mbaye MC mi nga doon waxal nag, lu mu ko wax? Non, vraiment su ma soñoon ñu bàyyi ko, ndax kooku sama sëriñ la, kooku sama yaakaar la, expliqué nangam ak nangam, nañ ci jàll, bu ma soñoon duñ ci kii. Kaliphone nangul la ko ci live vidéo yaa ngi circulé normal. Tey kooku nga toog naan seen sëriñ bi, Adji Sarr moo toog ci tey kooku naan ñu yéen seen sëriñ bi. Adji Sarr moo ñu toog tey yab ñu yab koo xamante ni toog ñu naan ñu yéen seen sëriñ bi. Yow yaa ne woon sa sëriñ la. Kaliphone sa laaj dem ba ne ko dama la koy nangul, comme que nangoo cee wax, ah nga pare lem loolu lépp teg ñu invité ñu convoqué la barki dem bureau maa xam Diallo, nga nangu ni yooyu samay wax la, waaye dama doon peser Baye Mbaye MC. Xanaa lii mooy dëkk bu ñàkk am justice, lii mooy dëkk bu ñàkk am démocratie. Bu doon réew mu am justice, justice bi dox. Barke Serigne Bamba, Adji Sarr Baye Fall ay mbokkam tama dina ko pi buuma ki mbokkam. Billahi wallahi taalaahi, tama dina ko pi buum. Sama gars yi, respecté leen Sénégalais yi, jox leen cër Sénégalais yi. Bakkan yi dee dafa gën bakkanu Mati Trois, Mati Trois Pommes ay bakkan bu ko gën, wala Mati Trois Pommes li mu jaasir mënta am doom moo tax mu xolum dëgër. Mati Trois Pommes, yow li nga jaasir mënoo am doom moo tax sa xol wow, loolu tax sa xol wow ba 21 personnes yi ci dee dafa la problème. Ngay jigéen nga war a am yërmande. Ndeye Khady Ndiaye di jigéen, ngeen ni yéen yéenay xeexal jigéen. Ndeye Khady Ndiaye di jigéen, ngeen yàq liggéeyam, yàq addunaam, naroon a rey doomam. Yooyu yëpp Ndeye Khady Ndiaye dund ko si biir ko ci ay fen, ngeen ngànk ba pare ba léegi tey ni loolu du non non non, man c'est pitié. Man dama xamul yéen ban genre nit ngeen, dama xamul yéen ban comportement ngeen, dama xamul yéen tey li Yàlla di wax ci nitu safara. Yéenay ñaan, est-ce que yéen di ngeen toog tëdd bu guddi ngeen jàngat seen bopp ak problème bi ngeen dugg nii ak fen yi ngeen nekk nii, ngeen toog ñi ni ñun ñii, est-ce que ñun dañoo defe ne àdduna bii dañ ciy continuer nekk à vie, dañ ciy continuer nekk ba non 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 non, c'est comprendre ko. Ngeen defe ne 21 personnes yi dee ci Adji Sarr mi nga xamante ne moo joxe départ, ngeen defe ni moom rek moo ci am wàll. Billaahi wallaahi, ba yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ngi koy jàppale ci duul yi, yéen a ngi ci yéen ko lay la ma xam suñu borom barke Serigne Touba. Bu fekkee da nga defe seen intérêt personnel, seen intérêt dund lan ay rans. Ana Djily Mbaye, ana Ndiouga Kébé, ana kii moomoon Usine bi nekk Sips, kii Amar, ay multimilliardaire lañu woon. Ana seen alal ji tey? Ñeneen a ko yor. Ngeen jàpp ni yéen ngeen nekk ci àdduna yor dund, ngeen fekkoon fi ñu leen gënoon baax, gënoon leen tedd, gënoon leen judd, gënoon seeni ndey judd, gënoon seeni baay judd. Tey ñu ngi ci kaw suuf, yéen ngeen jàpp ni leen continuer ci kaw suuf te à vie, ba lu leen neex wax, lu leen neex def, lu leen neex jëf, sans problème, toog di duul comme il faut, defu leen ko sax problème. Yëpp nit ñi ay centaine de millions, ay 17 millions sénégalais toog, ngeen toog di leen duul guddi ak bëccëg, ci leen fen, amul leen ci benn problème. Ngeen def ni lii mooy yor àdduna ëllëg. Waaw, ci on verra, on verra, on verra. Ndax tey boo gisee tey dëkk yi ko fi doon def yëpp di torturer seen askan, di dundal seen askan, nga xool tey Mali, nga xool tey Guinée, nga xool tey Gambie, nga xool feneen, nga xool feneen, ana ñu doon torturer seen askan ñëpp tey fan la ñu mujjee? Te bañ cay toll dëgg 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 dëgg, bu Yàlla taxawoon sax ñu ne ko féete taxawee ma ne man maa Yàlla sunu borom, billahi wallahi. Ndax nit doomu aadama moo toll ci dimension boobu, seytaane wër ko ba jàpp na ni moom lu taxaw ci kanamam rek moom da koy fel jàll. Seen leen seen diggante ak seen borom. Yàlla am na de, Yàlla kenn la, karim la, kenn kenn mooy Yàlla, kenn. Ku wax mu àgg moom la, ku noyyi mu àgg moom la, ku jëf mu àgg moom la, ku xalaat wala nga pexe mu àgg moom la. Mu toog di seetaan rek, ngeen toog rek jàkkaarloog seen écran, defe ne yéen a moom sénégalais yi, yéen a jàpp sénégalais en otage ak seen ndaw soosu di wax rek. Bu tey ngeen wax lii, bu subaa ngeen génnaat ci wax ci lee. Mais keroog moom ci biir audio bi bàyyi may seen koy wax ba tuddal ko Yàlla, tuddal ko safara, mu naa ko yaa ngi may tiital. Aji tiitagoo, aji di nga ñam àdduna ba pare doog a dem àllaaxira. Billaahi wallaahi, barke Seexul Xadim, tiitagoo, billaahi wallaahi, di nga ñam àdduna. Du barke démb da nga noonu da ngay xaw ma penn, da ngay dem plainte Azura Fall Paradise yi ngi ñëwal plainte ma. Da ngay plainte Baye Mbaye MC, da ngay plainte sëñ kii baate ma plainte. Ay yow justice yaa mooy yaay, yow yaay, yow fi mu toll yaay, yow fi mu toll nii Adji Sarr ñun moom fi mu toll nii yaa moom justice, yaa moom lépp. Moom fi mu toll ku saqat sax nga ne ko demal ite. Adji Sarr kay fi mu toll nii moom mooy deuxième président Macky Sall. Ni Kaliphone Sall wax démb, mu ni Adji Sarr nee na su ma waxee seen nguur daanu, dañuy bañ seen nguur ba ay doomu xaram lañ. Moo ko wax, aji waxee Adji Sarr la de. Léegi Adji Sarr moomu tey moom la ñu war a toogal, moom la ñu war a dégg. Ah, te Kaliphone moo toog dëggal ni Baye Mbaye MC da doon waxaale ci audio yi, fay nañ ko ci ba xaw ma ñaata mille, bu dem na ci ba laaj ci 1 milliard audio yi. Kan moo doon waxaale audio yi kon? Yéen Kaliphone da leen gën a dugal. Kan moo doon waxaale audio yi kon? Baye Mbaye MC bu ko neexee moo tey, bu ko neexee waxaale audio yi, ndax audio yi dafa riche, dafa seer, ndax audio yi ay bakkan moo ci tëdd, ay bakkan ci tëdd. Kaliphone nee na Baye Mbaye boo gisee boobu ak léegi lancé wul audio yi, mooy audio yi da ci doon waxaale, da ci doon laaj prix. Léegi nag Adji Sarr toog na tey nee na daal seen sëriñ boobu ak madi picc ramatu madi trois pommes. Sama gaay, dama bëgg rek yéen ñi nga xam ne yéen koy partage ci YouTube beeg yooyu, ngeen defal ma madi trois pommes ak picc ramatu ci wet gi, dégg nga na. Di leen ziar, di leen bëggee seen xarit Fall Paradise, di leen jaajëfal, di ziar waa OSR du monde, di ziar spectateurs yëpp, di leen bëggee, ngeen comprendre ko nag ci français bi, dégg nga na.